Muñal leen ay fan, ñu daldi dem Saaraxa, dëkk la ca Saam, bàyyiwu leen ba nu faatu, seen xumusu alal ñu def ko ci baytil maal. Kon xare sawiix, li tax ñu naan ko xare sawiix, xare suusal ba, yéefar yi dañoo defaroon suusal bu bari yóbbaale ko. Bi ñu leen dàqee, suusal ba di wadd, jullit ñi di ko for. Bi nga xamee ne xare Badar jàll na, Abu Sufyaan dafa wax ne waat naa ne duma raxas sama bopp mukk te fayuwul ci jullit ñi, ndax Badar rey nan fa doomam ak ay xaritam, muy notable yan fa rey. Mu daal leen laxas ànd ak 200 personnes, 200 nit, daal di dem ca waa Nadir, fekk fa seen kilifa ga Huyay Ibnu Aqtaab, mu bëgg mu jàppale ko ci xeex ak sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñu bañ ndax dañoo kolorante woon. Mu dem ca Salma Ibnu Maskum, mu dëpp ak moom, mu jox ko ndigal mu dem Madina lakk tàndarma ya, daal di fay rey benn jigéen. Bi ko sallallahu alayhi wa sallam yégee, daal di génn ànd ak 200 personnes. Bi weeru sil xijja amee 5 jours, 5 fan, mu daal di wutal Basir Ibnu Abdul Munsir, waaye foofa xeexu nu fa ndax fekk na yéefar ya daw sànni suusal ba. Ci mile at la Yàlla sunnaale tabaski. Ci la Aliyun denc Sayyidatuna Fatima, fekk mi nga am 12 ans, Aliyun am 21 ans. Bi nga xamee ne jullit ñi gañe nan ca Badar, prisonnier yi nga xam ne jàppoon nañ leen te takkatoo leen, ñu lëkkale leen ca doj ya, ñuy jooyoo ña ñu leen reyal, ñu di leen ñaax ngir ñu xeexaak ak jullit ñi. Sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ku may indil Kaabu Ibnu Asrif, ndax moom bari na ay lor ci Yàlla akub yonentam. Muhammad Ibnu Salamata al Ansaari ne ko ndax danga bëgg ñu rey ko? Sallallahu alayhi wasallam daal di wax waaw. Mu ne ko man de digal ma ma wax loo xam ne dana jàppandal ba ma mën koo gis rey ko. Mu jox ko ndigal mu génn ànd ak ñeent ci ay àndandoom ngir mën a faagaagal ki nga xam ne mooy Kaabu Ibnu Asrif. Bokk na ci xare yi Xatafaan. Alayhi salaam dégg na ne Bani Saalaba ak Muarib ak Xatafaan booloo nan ci njiital seeni kilifa. Bokk na ca kilifa Daxsuur. Namm na noo xeex ak waa Madina. Sallallahu salaam namm na jéng cigle digle ba doon mën a jalgati. Sallallahu salaam namm naa digle ñu jekkili leen ba doon mën a jalgati. Sallallahu salaam génn na ànd ak waa Madina lu toll ci 450 soldats. Bi Rabihul Awal amee 12 fan, mu daal di wutal Usmaan Ibnu Affan. Ba ñu dikkee, ba ñu déggee ne sallallahu salaam génn na, daw nañ jëm ca bopp doj ya. Jullit ñi di dem ba yegg ci ndox mu nuy woowee samb yi, ñu daal di armé wu foofa. Sallallahu salaam di nettali ci tawte boo xam ne tawte woon na ko, mu simi mbuboom di ko fendal ci ron ak garab di fa noppalu. Fekk booba jullit ñi taqalikoo nañ. Ku ñuy wax Taxsuur daal di gis sallallahu salaam, mu daal di ñëw ci moom yor jaasi. Taxsuur daal di wax sallallahu salaam kan moo dox sama digg ak ma rey la? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla. Mu tiit ba jaasi ja rot. Sallallahu alayhi wa sallam daal di jël jaasi ji ne ko ku dox sama digg ak ma rey la? Mu ne ko kenn. Mu bàyyi ko. Waaye Daxsuur moomee foofu la jaare daal di dugg ci diine lislaam, daal di bàyyi aw nitam ñu dugg ci diine lislaam. Yàlla soppi xolam ci noonu gi mu noonu woon alayhi salaatu wassalaam, mu mujj bokk ci ay soppeem. Bokk na ci xare yi Buxraan. Bi salaa salaam yégée ne waa Bani Suleymu ñi ngi bëgg song waa Madina ngir xeex ak ñoom, salaa salaam jug na ànd ak 300 personnes. Bi weeru jumaadal ëwal amee 6 jours, 6 fan, mu daal di wutal Ibnu Umu Maktoom Madina. Ba mu àggee Buxraan, barab la ca barabi Madina ya, ca xur ya.
Ñu daal di daw. Xissatu Uhud, xare bi nga xam ne moom la ñuy wax xare Uhud, bi nga xamee ne waa Xuraysin la leen dal Badar dal na leen, añ naan seen yitte jëpp ci commerce ngir am bénéfice bu bari bu nu mën a xam, bu nu mën a xeexewaateeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne dañ ca mën a waajal xare seen digg ak alayhi salaatu wasalaam ci njiital Abu Sufyaan. Woote nan ca Daaru Nadwa am ndaje, daldi wax ne sallallahu alayhi wa sallam dog na sunu mbokk, rey na sunuy kilifa. Ña nekkoon ca ndaje ma daldi ànd ak Abu Sufyaan ci xeex moomu ak pexe moomu. Alayhi salaatu salaam ak ay saabaam, kenn ku ne ci ñoom waa Xuraysin ànd gin ànd ci xeex ak yonente bi ci saaga saabaam tax na kenn ku ne ci ñoom joxe na lu toll ci 50 dinaar. Abu Sufyaan dajale 3000 ci ay soldaar, ànd naag Abu Amir Arrahib aw Xaws, ànd ak éthiopien yi, ñoom seen way jiñoo lën min Bani Mustaliq ak Bani Hawazin ibnu Qasaymu. Ku ne wax Abu Amir nga xam ne génnoon na Madina ngir bañ gi bañoon alayhi salaatu salaam, ànd naag lim boo xam ne nekkoon na ci ay melokaan yu wuute, ànd naag mbooloo ci arab yi Kinaana, Safwaan ibnu Umayya li Abi Izzati Sha'ir, moom mii bàyyil xel ne moom lañ jàppoon ca Badar, ab woykat la woon, nekkoon na koo xam ne fàttewul baal gi ko sallallahu alayhi wasallam baaloon keroog ban ko jàppee Badar te joxul woon jot. Ñoom yéefar yi dañ ne ko yow ab woykat nga, dimbale nu ci sa làmmiñ wu ñaaw di ko jëme ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay way yu ñaaw. Mu ne leen man kat damaa coloré teeg alayhi salaatu wassalaam, damay ragal di def loo xam ne bu ma jàppaatee du ma mucc. Safaan dañul di dajale nit ñi ngir waajal xare boobu di xare Uhud, ba yegsi ci benn xale boo xam ne Jubayru moo ko moom, mu tuddoon Wahsi. Mu ne ko kaay dem xare ba, boo reyee Hamza mooy sa gore, boo reyee Hamza mooy sa gore. Léegi nag génn nañ ñoom ànd ak jéebéer ya ak tëggkat ya ak gitaarkat ya ak naankatu sàngara ya ak biteeli sàngara ya ak jigéen ña. Ñu ànd di dox ba àgg Sil Ulayfa, daal di jàkkaarloo Madina. Sallallahu alayhi wasallam daal di jot xibaar bi, daa di wax ne ñoom kat, ndax booba Abbas dugguloon ci, ànduloon ci délégation bi. Abbas moo bindoon ab leetar jox ko yonente bi ne ko waa Quraysh dajale noonu ngir bëgg a dal sa kaw, ndax booba duggul woon, bokkul woon ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak Abu Sufyaan ci xare boobu, ndax yéen ba tey yonente bi ca la ko daloon ca xare Badar. Bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamee ne xibaar bi yegsi na ci moom, magi musrikina yi, sallallahu alayhi wasallam dajale saxaaba yi wax leen mbir mi. Mu wax leen bu ngeen gisee egsiwul Madina nu bàyyi leen fan nekk, te buñ egsee Madina nu dal di xeex ak ñoom. Nekkoon nañ di yor ñi nga xam ne nekkoon nañ di yor drapeau ba, magi muhaajiruuna yi ak waa Ansaar yi. Nekk na ca gannaaw loolu Abdullahi ibnu Ubay ak ñi nga xam ne teewuwul woon Badar. Sallallahu alayhi wasallam daal di junju waa Xasraj. Hamza moo yoroon drapeau ba, dañul di leen junj ba nu génn, ndax waa Xasraj ñoo gën a bari, ñoo gën a dëgër. Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne julli na juma ànd ak ñoom ca 10 fan ya ci weeru zawal, mu waar leen ca xutba ba ngir nu muñ. Mu wax ne ndimbal moom feeg yéene ngi muñ. Mu daldi dogu ci, mu daldi dugg ci néegam, daldi sol ay yéreem yi nga xam ne moom lay waajale xare, daldi sol mbubu koŋam moo xam ne dafa teglantoo ak saatul fudul ak saatul fidda, muy mbubu moo xam ne mi ngi ko amee woon ca xare xay nu xaa. Mu daldi ràngoo jaaseem, daldi sànni pagg bi ca gannaawam, Ba nga xamee ne boroom xel yi gis nañ ko, lan xam ne ci xew-xew bii sallallahu alayhi wa sallam forcé na leen ci ngir nu génn. Ci lan laaje alayhi salaatu wasalaam seen xalaat. Alayhi salaatu wasalaam mu ne leen nekkul ab yonent di jël ngàndaayam ba noppi di ko teg lu dul Yàlla dafa àtte digganteem ak ay noonam. Mu jox drapeau Xasraj Xabaab ibnul Munsir, drapeau Muhajiruna yi Musab ibnul Umayr, drapeau Aws Usiru Ibnu Udayr. Mu daal di génn Madina ànd ak 1000 góor. Ba nu àggee Raxsu Zaniya, sallallahu alayhi wasallam daal di xool lël bi ñu bari lool. Mu daal di laaj ne ñii ñamu, ñu ne ko ñii dey ku ñuy wax Tufaan Ibnu Ubaydullah Ibnu Ubay. Mu ne leen man duma dimbali ko yéefar ci kaw yéefar. Mu daal di digle ci ñu dellu moom Abdullahi Ibnu Ubay, ndax wóoluwuñ ko ci loxo bu gudd ci wor leen. Daal di digal wàllal bi ñi nga xam ne danoo néew doole ñu wàññeeku. Bokk na ca Rafiq Ibnu Xudayb ak Sumrata Ibnu Jund. Mu waxaat ne na Rafiq dem te Sumratu toog. Sumratu daal di jooy, daal di koy wax baaya tëxam ne ko ma ëpp doole Rafiq. Bi ko sallallahu alayhi wasallam yégee, mu ne leen bëre leen ma xool. Sumratu daal di koy daaneel, mu daal di koy bàyyi. Sallallahu alayhi wasallam daal di fanaan ca barab ba guddik samedi, daal di gardeloo lël ba Muhammad Ibnu Salamata ak gardeek boppam moom ci jëmmi boppam Sakwaan Ibnu Qays. Bi nga xamee ne njël jot na, ñu jug dox ba àgg fu ñuy wax sawti, ay tool la yoo xam ne nekk na diggante Uhud ak Madina. Nga xam ne Abdullahi Ibnu Ubay fexe na ba delloo 300 ci ay soldaar. Xam nga nit bu dee mag ba noppi te ak naafiq nekku ci moom, day fonk kàddoom lool. Ndax wax nañ ne sallallahu alayhi wasallam dafa diisoo ak moom ci xeex bi, mu ne ko nañ toog. Bi sallallahu alayhi wasallam diisoowaatee ak lenn ca saxaaba ya, li ëpp ca saxaaba ya ne leen génn, bañ xam ne ay jàmbaar lañ. Loolee naqari na ko, moo tax bañ demee ba toll foofu ma ngay jàmbat naan mag mu toll ne man wax li muy wax pare mu weddi ko topp ay gone di jàmbat loolu ba sax mu man sax léegi damay dematuma, fexe ba nangami nit waññeeku ca xare Uhud boobu. Moo tax xare ba mujj metti lool. Nga xam ne mu daal di wax ne moom mooy na ma topp ay waajuram, waa naka la nit di reye, naka la ñu reye sunu bopp. Mu toppoo ko loolu rek ba Abdullah Ibnu Umar waajuru Jaabir daal di wax ne yéen sama nit, maa ngi leen di fàttali Yàlla, bu ngeen jëlee seeni nit ak seeni yonent, ñu wax ko ne ko bu nu mënoon a xeex kon nu topp leen. Mu wax leen ne leen Yàlla na Yàlla sori leen, fa sa yuxnillaahu ankum nabiyuhu, Yàlla moom doy na ab yonentam. Ndax boobu wax ci bari na. Abdullahi wax ak lenn ca ñooñee, ndax kii ma nga leen wax na ndaka la ñu mën a reyee su bopp, ndax ñëpp benn lan lu ne mu wax leen ko. Ñii tamit wax sib xeex bi ci saase, mu ne leen seen bopp ngeen koy def, Yàlla moom doy na akub yonentam. Wala ma faala Abdullahi Ibnu Ubay, bi nga xamee ne Abdullahi def na loolu, ñu daal di xaaj ñaari kuréel, lenn ci jullit ñi daal di commencé yonjox, banu Arisa min Xasraj, banu Salamata min Aws. Jullit ñi daal di def ñaari kuréel, waaye ña la nga ca la nga xam ne danañ ko def ca way beru ya. Ñenn ñi nee na nan dem xeexi, ñenn ñi ne nan wàññeeku. Yàlla daal di aar yonent bi alayhi salaam ak jullit ñi, daal di wàcce aw ayaat ca suuratu Nisaa: fama lakum fil munafiqina fi'atayni wallahu arkasuhum bima kazzabu. Topp lël ba dox na ba àgg Uhud, aw doj la ca càmmoñu Madina, ca penku ba. Mu wàcc foofee wan kanam Madina, wan gannaaw doj wi. Yéefar yi ñoom wàcc ca xurwa ca wetu Uhud, muy doj wa Nekk na ca seen ndeyjoor Xaalid Ibnu Walid, seen càmmooñ Ikrama Ibnu Abi Jaalin. Booba kenn tuubagul ci ñoom ñaar. Alayhi salaatu wasalaam daal di jël ka nga xam ne moo nekkoon ci càmmoñ ba, mu teg fa Subayru, mu jàkkaarloog Xaalid Ibnu Walid, mu jël ñeneen ña ñu jàkkaarloog ña ca des. Jël fettkat yi ñu tolloo ci 50 nit. Abdullahi Ibnu Jubayru moo leen jiite woon, mu teg leen ca kaw doj wa ne leen bu leen ko wàcc, bu nu gañee ak bu nu gañe. Alayhi salaatu salaam daal di yamale sàppe si, daal di leen di waar. Bokk na ca lam wax mooy ni leen kenn du faatu te waxtoom jotul, Yàlla du wàcce ci wërsëgu, du wàññi ci wërsëgu kenn donte yeex na. Ragal leen Yàlla, kenn bu leen te sàkku ci wërsëg bu mu yeex mukk ba ngeen tayel wala ngeen di ko wuti ci mooy Yàlla. Ab jullit ak moroomam daa war a mel ne bopp ci yaram, bu jàmbatee cër yëpp daal di jàmbat. Xeex ba daal di tàmbali. Ci li Léewtoo am ku génn ci yéefar yi jàkkaarloog Subayru, Subayru rey ko. Talxata Ibnu Talha, Aliyu rey ko. Mbokkum Talxa ma nuy wax Usmaan yoroon drapeau ba, am sa rey ko. Seen mbokk ñoom ñaar yor drapeau ba, Saadu Ibnu Abi Waqaas sànni ko fet. Ñeenti doomi Talxa ñoo awantoo drapeau ba, ñu rey leen ñoom ñépp. Ci la Abdurahman Ibnu Abi Bakr génne, booba tubagul. Léewtoo ga bi mu génnee rek, Abu Bakr ndeysaan daal di génn bëgg a jàkkaarloog moom. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko noppalal sa bopp. Jullit ñi mokkal seen njiit yi, seen njiit yooyu ñu daal di dellu gannaaw ñoom yéefar yi. Naka lañu dellu gannaaw, jullit ñi songu leen ci xeex. Xeex bi tar lool, musrikine yi tàmbalee daw ak di way ñañu rey, mooy seen jigéen ña. Sallallahu alayhi wasallam bu déggee seen way ya, moom it ma ngay tont. Bi nga xamee ne songoo nañ ba xeex bi tar, jullit ñi xaw a mokkal yéefar yi. Bàyyil xel nag ne ci lawtoo bu njëkk boobu ci xere Uhud, jullit ñi ñoo gañe, ñoo mokkal yéefar yi ndax rey nañ seen njiit yi. Seen jigéen ña ña nga leen di way di leen kañ ba ñu découragé wu. Waaye yonent bi ma nga leen di sànni ay baat: allahuma bika aqulu wa bika asulu wa fika uqaatilu, hasbi allahu wa nihmal wakil. Bi xeex bi tàngee ci la wax siw nag defi pexe ci rey Hamza ba nim ko rey ci ab xeej bu mu ko sànni jam ko ca biir ba. Li gën a yéeme sax ca yooyu yëpp mooy bi mu jeexee, bi xeex bi jeexee, dafa xotti dënnub Hamza ba. Waaye yéefar yi bi nu reyee ci ñi yoroon seen drapeau ya, ñi ci des ñemewunoo songaat, ñu daldi daw. Jullit ñi topp leen. Mooy Leewtoo bu njëkk bi. Jullit ñi dañoo dàq yéefar ñi ngir njëgg ma ak yi ni mel, ngir dajale koomu àdduna mi ak prisonniers yi. Bi loolu amee, ña nekkoon ca kaw doj wa, nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne bu nu gañee ak bu leen gañee bu leen wàcc doj wi, ba nu gañee ak bu nu gañee, ñoom nag bi ñu gisee yéefar yi daw, ñu wax ne gañe nan, kon defatuñ dara ci doj wi. Ñu daal di wàcc di njëkkante ji marchandise ma, daal di fàtte ndigalal yonente bi alayhi salaam. Abdullahi Ibnu Jubayru tere na leen ba tàyyi, mooy ki jiite woon fett yi, wàcc ne leen bu leen wàcc, waaye ñoom ñu wàcc. Abdullahi Ibnu Jubayru ak lu néew ñoo fa desoon. Ci la Xaalid Ibnu Walid nag gisee wéetaayu way sànn yooyee ca doj wa, mu wër leen ndomb. Bi mu leen wëree doon na rey ña desoon ca doj wa, daldi doxale jullit ñi nag gannaaw. Fekk ñoo ngay njëkkante di yittewoo màng ma. Li tax Yàlla Nattu leen mooy sababu ñàkka sababu njëgg man tegoon bët bàyyi ndigalul yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla wàcce ca suratu Imran: wala xad sadaqakumullahu waxdahu istaazunahum bi ismihi. Bokk na ci xare ya, gannaaw ba xare Uhud boobu jeexee, nga xam ne noonu la mujje, yéefar yi mujj am ndam lu metti ci kaw jullit ñi. Am na xew-xew yu baree bare yu fa xew, waaye suñu junjee loolu mu doy walif mar naan gudul doon li gudul dindi am mar lu ci nit am doy doy.